Ginnaaw ay jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci jamono yi ñu tollool, ñu yëngatu ci wàllu paj daal de xëy rek bank seen loxo, mu jëm nag ci wàllu grève boo xamante ni dañ koy amal ci diiru 24 heures, ñu tuddee ko nag journée sans blouse. Waaye nag ci bis boobu ñu ràññee ci li nga xamante ni dinañ ko assurer, ñu jëm ci wàllu service minimum, moo di wàllu xeetu urgence ak yu ni mel. Ci Ross Béthio nag, ñoom desuñu ci ginnaaw. Ki nga xamante ni moom moo di médecin chef bi, docteur Sow, indil nañu ci ay leeral.
Actuellement, au niveau de Ross Béthio, ñuy respecté tamit mot d'ordre de grève bi, muy journée sans blouse boo xam ne ni dañ ko associé ak service minimum. Donc tey jii nii, depuis ce matin, ñi ñu fi di xaar urgence yi te ñu ngi koy jël, que ce soit au niveau de la maternité avec maîtresse sage-femme bi muy Mariama, mais aussi que ce soit au niveau de la médecine. Man mi personnellement maa ñuy assuré astreinte bi pour bépp urgence boo xam ne ni muy ñëw, bu ñëwee ñu mën koo jël.
Donte grève bi mi ngi am sax, waaye nag teewul Ross Béthio moom nit ñi ñi ngi dem ngir faju ji. Waaye nag bu ñu xoolee li nga xamante ni moom moo di atmosphère bi, li mu wane tax moom moo di nit ñi ñoom barewuñ fa bu baax a baax. Teewul nag docteur Sow moom mi ngi dellusiwaat nag di wax situation boobee ana fan la toll.
Waaw, tane na, tane na, parce que déjà man, depuis ce matin, on a reçu environ une quinzaine de personnes ici. Donc ça veut dire que ni nit ñee ñi ñëw. Li ci ëpp nag, am na ñoo xam ne nag ils viennent parce que consultation de routine la ñuy def sax, nekkul urgence. Mais comme ñoom dem nañu ba gis ni seen bopp ni décrété nañu seen bopp urgence, ñun tamit jël nañ leen pour que ñu mën leen a soulager, parce que nit tamit bu ñëwee ak métitam, am na solo ñu mën ko soulager ci métitam googu mu am.
Li nga xamante ni nag moom moo xewoon ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu. Waaye ci ay kàddoom, docteur Sow di xamle ni jafe-jafe yi gën na yaatu loolu. Ñu soxla nag ni condition yi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di seen yelleef, soxla nañu mu gën a ñoŋ. Loole yëpp rek bokk na ci li waral tey ñu xëy bank seen loxo ci wàll wi.
De toute fait, population bi war nañu xam ne ni personnel de santé bi xeexuñu ak ñoom. Donc personnel de santé bi ci ñoom la ñu jóge te ñoom la ñuy àndal, ay dëkkandoo lañu, ay mbokk lañu, ay frères et sœurs lañu. Donc c'est juste que ni dañu bëgg rek ñu gën a xoolaat système de santé bi, gën a yeesalaat paj mi, gën a mettre en condition ñuy faj ak lieu d'exercice yi, mooy fi ñuy liggéeyee. Parce que nag Sénégal bokk na ci réew yoo xam ne ni di nga dégg xaalis bu bëri ñu def ko ci financement de la santé, mais nag boo demee ci structure de santé yi, sa yaram day daw. Li nga fay fekk ci toog nu ñu toogee du rafet. Li ci ëpp di nga gis ni bërëb ya set ga day des, matériel ba day des. Même aussi boo xoolee ki fa nekk di faj, motivation le plus souvent day des. Donc am na solo loolu bu ñu demee ba tey jii nii ñu xool évaluer situation bu xew Louga, ñun ñëpp ñu mën a toog def póotum biir, waxtaanaat ak état pour que nag système bi gën a jëm kanam. Ndax nag vrai que ni tey jii nii am na lu xew tey jii ca Louga, situation la bu déplorable, situation la boo xam ne naqar na ñëpp, mais nag situation la boo xam ne ni jàngat la lu war a doon cas pour ñëpp. Ñun acteurs sanitaires ñu xoolaat suñu biir, lu doxul ñu jéem ko soppi, mais aussi état bi lépp lu ko war loo xam ne ni warloo na ko agent de santé mu taxaw bi, parce que sooke sooke yooyu nag ñooy waral le plus souvent ay défaillance ci système bi. Parce que di nga gis tey jii ci benn poste wala centre de santé, médecin bi wala infirmier bi fa nekk yor surcharge de travail boo xam ne ni du permettre mu am qualité de travail bu mu soxla. Loolu nag dafa war nag waa système bi seen bopp kaasal ko seen bopp, état bi dégg ko, mais aussi jàppale ñu saafara ko.